Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Moom mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal, cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner, de partager, de like, des commentaires. Mbokk yi, dañu ñëw si Sa Ndiogou ak jàngat bu ama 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 am solo bi nga xam ne def na ko, mu nekk analyse yu am solo jëm si kàddu yi nga xam ne Tunkara daal na ko yëkkati. Tunkara am na kàddu yu mu wax jëm si waa APR ak bu ñu jàppee Macky Sall, lan la mën a indil réewum Sénégal. Yu ni mel ay tolof tolof, ay njàqare képp lay doon. Dinañ si ñëw, mbokk yi. Waaye tamit kii nga xam ne moo di Pape Djibril Fall ak ay ñooñam, ñoom it féete si opposant ba, xam ngeen ne am na ay woroo yu ñu def Cheikh Omar Diagne ak premier ministre Ousmane Sonko si discours bi nga xam ne nag defoon na ko. Ñoom nag mel na ni dañoo weddi kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Dinañ si ñëw loolu lépp ak ay révélation yu ama am solo. Mbirum ki nga xam ne tamit moo di Bouba Ndour, seen plateau bi am na lu fa jotoon a xew. Loolu lépp, mbokk yi, Sa Ndiogou ñëw na si ak analyse yu ama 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 am solo.
Dañuy àndandoo déglu Tunkara. Tunkara dafa yëkkati ay kàddu, ñu déglu kàddu yi nga xamante ni bii moom la Tunkara yëkkati, après ñu ñëw soog a faram fàcce leeral.
Kon ci affaire bor yi ñu nëbb ak chiffres yi ñu labaj, loolu laa si waxaat. Wax jooju du intérêt wu Sénégal, loolu dafay yàqal Sénégal, ndax saa yoo jógee ni da ngay jiite, da ngay àtte sa njiitu réew, àdduna bi yëpp dañuy toog di la seetaan. Waa moom daanaka taskatu xabaar àdduna bi dañ kontaan lool, ndax njiitu réew bu ñuy jiite, bu ñuy àtte, ñoom ñëpp ñëw. Ko defee koom gi taxaw, amul investissement, amul création d'emploi, amul partenaire buy ñëw, amul investissement direct étranger, ñëpp dañuy taxaw di ñu seetaan. Loolu du intérêt Sénégal. Léegi nag yéen di ngeen ko def gaa, parce que xam nga ñi jiite tey ñoom lu ñu màtt day dagg, ak loolu lu mu bon bon pour Sénégal, buñ ko màttee day dagg. Ñu ko def ndax ñoom ñoo am tey majorité assemblée nationale, am fa 130 ci ay député. Donc lu ñu bëgg dañuy ñëw rek voté ko mu jàll. Député yi ñoom am na ñoo xam mënuñu sax bind, mënuñu liir, politique nañ daal ba ñu teg leen fañ ne, bu ñu leen nee def leen ñu def, bàyyi leen ñu bàyyi. Léegi loolu yéen politique ak wujjante ak noononte dina tax ba ngeen voté loolu, waaye loolu du intérêt wu Sénégal. Yéen doo leen si am benn problème, ndax yéen seen ay salaire dina wàcc ba léegi di ngeen ci jot, seen xéewal yi ngeen am, avantage yi ngeen am, seen ay oto, seen ay essence, seen ay kër yi ngeen dëkkal, yooyu yëpp yéen di ngeen continuer di ko jot. Waaye askan wi moom ñoom ñoo siy dee, parce que investissement su amul, kenn du mun créer emploi, liggéey du mën a am, te liggéey.
Kàddu yi mooy yi nga xam ni moom la Mamadou Sy Tounkara yëkkati. Nee na àtte président day bloqué am réew, day tax kenn dootut investir, day tax kenn dootut def dara, dëkk bi day tag. Mu ne bu dëkk bi tagee nag, yéen ñi koy voté yéen, nee na du ngeen ci benn coono, parce que seen salaire du tardé, seen kii du loolu, waaye nit ñi duñu investir, kenn du def dara. Nee na jaru ko. Nee na nag ñi jiite réew mi moom lu ñu màtt day dagg. Waaw, nee na même bu bonee ci réew mi sax day dagg. Donc nag daf ñu waroon a expliquer kañ la gars yi ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi wax lu bon ci réew mi. Jàpp nga ni juge Macky Sall wala topp Macky Sall ci li mu def ci réew mi baaxul ci réew mi. Loolu nag Tunkara, maanaam boo déggoon wolof tuuti di nga xam ne wax jooju moom bu génnee ci sa gémmiñ Nit ñi duñ ko gëm, parce que li gën a am solo ci àddina mooy nga xam li nga war a wax ak li nga war a wax ak ñan ngay waxal. Parce que li ngay wax, ñi nga war a bëgg a dégloo wax jooju, ñoo bir na la ni duñ la dégg, parce que gëmuñu la, parce que xam nañ ni li ngay wax demeewul ni. Léegi nag, lan moo sabab ngay wax wax ji? Nicolas Sarkozy, ñi ngi koy jugé ca France ci loo xamante ni bi daf ko defoon muy ger ci élection yu mu doon dem. Ñu ne ko Kadhafi dalaa joxoon xaalis. Lii lañu toppee Nicolas Sarkozy ba war koo tëj ci kaso bi, Nicolas Sarkozy. Et pourtant France a ngi continuer seeni activité, ngay dem, nit ñaa ngi ci leneen, kenn nekkul ci mbiru affaire Nicolas Sarkozy. Lépp mi ngi nekk ci wàllu justice, justice buy dox di def liggéeyam. Nicolas Sarkozy ñu koy àtte, ancien président de la République. Macky Sall def pire que Nicolas Sarkozy fii ci réew mi, def fi loo xam ni kenn mësul gis lu ni mel. Léegi nga ne topp ko baaxul ci réew mi. Bañ koo topp moo bon ci réew mi, mais topp ko moom mooy li gën ci réew mi, parce que topp ko mooy indi ñu ne lu mel nii bu mu amati ilaa yow mi diini ci réew mi. Ndax lan? Exemple Macky Sall. Mais ku mel ni Macky Sall, boo ko bàyyee, mooy ubbi nga beneen bunt boo xamante ni képp ku falu mën naa doxalee noonu ba noppi ëllëg si biir ay nitam nii rek la ñuy wax. Mooy lii nga wax, buñ toppee président wóor, day taxawal ab dëkk, day def lii, day def laa. Léegi nag président yi ñoom kon bu ñu nekkee président mën nañoo def lu leen neex, maanaam ubbi nga bunt boobu, maanaam ku falu rek léegi kon lu la neex defal. Loolu nag waxi dof la. Président dañ ko fal, jox ko am réew ba noppi encadré ko, ne ko lii bul ko jéggi, mu xaabaabal. Bu xaabaabalee nag, yoon li ko war mooy fexe jël ci moom exemple ba keneen dootul def lu ni mel. Bu ko defee nga xamante ni bi keneen ku ñu mën a wuutu, ku mën a ñëwati, dañ naan la yamal ci li la yoon may nga yam ci. Boo ko jéggee ëllëg si biir, gis nga li daloon Macky Sall moo lay dal. Waaye suñu fi ma jëlee lépp bàyyi ko mu mel ni comme si rien n'était, ndax ancien président la, kon beneen président bu fi nekk lu la neex mën nga koo def. Lu tax ñuy ubbi bunt boobu ci ñoo xam ne dañu ñëw ngir defar, nga ne leen yéen ñi ñëw ngir lijjanti lii, ngir leeral ko. Léegi ñooñu nga bëgg a jël yow, mel ni ñooñu ñoo teguwut ci yoon, te fekk ne dañuy jubbanti di teg ay nit ñoo xam dañoo wàccoon yoon, ñu bëgg leen a delloo si, wax leen ne leen da ngeen a xaabaabaloon ci yëf yi, ngeen ne loolu na dakk. Donc lii mooy ñenn ñi nga xamante ni bii ñoo nekk ci réew mi, ñi ñu gisee am réew. Lii la Tunkara ne moom la gisee am réew, giseewu ko nag am réew. Digganteem ak Macky Sall relation la bëgg a ñëw ñun jaay ñu ko, mel ni kuy waxal réew mi, te fekk ne li ko Macky Sall defal la koy fay. Muy tànn ko ci biir ay nit, def ko conseiller, defal ko teraanga, parce que loolu teraanga lañ koy tuddee ñoom. Defal ko teraanga, tey jii loolu la koy delloo njukkal ci lii nga xam ni moom la am, muy micro, maanaam fay bor. Dafa jàpp ni moom dafa ameel Macky Sall bor, te it dafa war a taxawee nii la war a taxawee, fexe jéem a fexe nit ñi orienté leen ne leen li ñu bëgg a def gënul ci réew mi. Jàpp na ni lii la mën a fayee Macky Sall moom, parce que jàpp na ni Macky Sall da koo lebal teraanga, da koo lebal bor. Donc nag léegi nag lim mën a def mooy micro la yor, Muy wax wax yu mel nii ngir fas yéene nelawloo Sénégal yi. Waaye nag Tunkara, loolu je ne pense pas que ni mu jàll, parce que nag sa waa ji nag neexul ba neexul, waaye bi mu yoree réew mi daa xaabaabal. Dafa am yu bari yoo xamante ni warul woon a am yu bari yoo xamante ni bi warul woon a ne mu nekk ci réew mi. Te it non seulement nekk na ci réew, mais dafa taxaw fi mu taxaw ne j'assume, assumé na li nga xamante ni bi xew na fi yépp, plus de 80 quelques morts mu assumé ko, plus de 7 milliards de dollars mu réeral ko ci pénc bi, 3000 milliards francs CFA wala lu ko jege. ArcelorMittal waroon nu koo jox mu lijjanti bi, ñu jox ko 75 milliards. Yooyu yëpp boo ko tegee ci taabal ji, haute trahison lay signifier. Kon nit la koo xam ni ku ñu war a càmbar la ni mu yoree woon réew mi, parce que sinon rek boo ko bàyyee ubbi nga bunt boo xam ni keneen ku yor réew mi ëllëg mën naa doxalee nu ko neex. Mbokk yi ak xarit yi, dañuy ñëw déglu le premier ministre Ousmane Sonko ci li nga xamante ni bii mooy dette cachée bi nga xamante ni dem na Italie ginnaaw bi mu ko waxee fii ci biir réew mi ba pare. Bi mu demee jàkkaarloog diaspora bi, dafa wax ci dette cachée. Li tax tey émission bi lu ci bari ñu ci fas yéene waxtaan ci loolu, parce que dafa am lu bari bari loo xam ni daf cee xewoon. Ousmane bi mu ko waxee fii, nit ñi wax nañ lu ne, dem na Italie wax ko. Ñu dégluwaat premier ministre Ousmane Sonko ba mu demee Italie jàkkaarloog diaspora bi, yan kàddu la yëkkati. Je vous en prie.
Woon ñoom jege na 7000 milliards boo xam ne nun ak suñuy doom ak suñuy sët ñoo ko war a fay. Léegi nag nun ñu ñëw fekk fi loolu ne bor bi problème na ci Sénégal. Am na ñoo xam ne jàpp nañu sax bor bi mun nañ ko tuddee la dette odieuse, mooy bor boo xam ne xel waru koo mun a nangu, moral waru koo mun a nangu, ci kaw ay charte yoo xam ne bor boo xam ne biñ koy leb dañ koo nëbb askan wa. Am nañu jàpp ni bor boobu waruñu ko sax fay, ndax munoo leb ci turu askan te yëgaloo askan wi, te askan wi munoo dem ci sénégalais bu ne ko laaj naa la. Waaye looloo tax assemblée nationale am, looloo tax ñu yóbbu budget assemblée nationale, looloo tax ñu ne assemblée nationale yaa war a wote budget bi, yaa war a nangu, yaa war a autoriser président de la république ñaata la war a mun a leb ci at wii ñu ne, te waru cee mun a yokku 15. Kon assemblée boobu moo représenté peuple bi, te bor bii may wax ak yéen jaarul assemblée nationale. Moo tax ñu ne ñenn ñi ne dette odieuse la. Boo ci boolee nag ñu ne est-ce que def nañ ko ci intérêt Sénégal am déet? Ma jàpp ni ëwalan bor boo leb te jaarul ci assemblée nationale rek mënoon na ci intérêt Sénégal la. Bor boo leb benn ministre moo am sañ-sañ wala benn président de la République engagé l'ensemble des Sénégalais ci loo xam ne fa mu ko jëmale wóorul ni intérêt Sénégal la. Intérêt Sénégal nag mooy est-ce que lii ñu ko dugal baax na ci ñun, est-ce que xaalis bi yëpp dem na fi mu war a dem? Te gis ngeen rapport Cour des comptes nee na am na lenn ci xaalis bi loo xam ne kenn mënul wax ni fii la dem wala fële. Nga teg ci nag est-ce que bu dee sax fi mu war a dem njëriñ la, waaye est-ce que liñ ko jëndee yokkuñu njëg bi, li ñuy wax surfacturation wala surcoût. Yooyu yëpp boo ko dajalee am na ñu mën a jàpp ni lenn ci dette bi dette odieuse la te war nañ koo xool. Waaye loolu beneen waxtaan la boo xam ne xajul fii.
Mbokk yi, kàddu yi mooy yi nga xam ni moom la premier ministre yëkkati bi mu demee seeti diaspora bi, waxtaan ak ñoom. Ba mu demee it woo woon na diaspora bi ca la nga xamante ni bi mooy diaspora bon bi nga xam ni moom la lancé woon.
Ñu soxla woon plus de 300 milliards, après ñu retrouvé ak 450 milliards. Ñuy féliciter diaspora Sénégal bi ak fu ñu mën a ne, parce que seen réew rek mooy li leen ñor. Xam nga lii nga xam ne moom la premier ministre wax, maanaam li ñu gis wax ko, xam li mën a jur, waaye boo ko waxut lan la mën a jur. Balaa ngay wax ne waruñu ko wax, parce que ñu bari après bi mu waxee dafa am ñu njëkk a jóg sax daan ne waa même bu amee waru ko wax, waruñu ko wax. Biñ taxawee dañ ne président de la République dane du tàmbali mandat bi di wax askan wi lu dul dëgg. Te wolof day wax baat bu am solo muy dëgg lu mu la mayul du la ko xañ. Maanaam lii ñu wax tout d'abord dañu ci gagné ba pare, parce que li ñu gagné du luy jóge FMI wala luy jóge feneen, mais li ñu gagné mooy ñi leen yegsi loo fi ñu yegsi, te ñooñu jàppee wuñ leen lu dul ay nitu dëgg, ay nit ñu jub. Ñooñu lañu feddali seen kóolute ak ñoom, feddali seen kóolute ak ñoom, parce que loolu rek mooy liñ leen ameel. Imaginez ñu yegsi au pouvoir, ñu gis lu mel ni waxuñu ko, bés jot askan wi leen yóbbu woon ci pouvoir bi yëg ni biñ ñëwee fekk nañ fi lu mel ni, mais dañ leen koo nëbb. Askan woowu nga xam ni toppee wuñ leen lu dul njub ak dëgg, bésub keroog kon la ñuy perdre li ëpp solo ci àddina nit di ko wut, muy njub ak dëggu. Lii la nit ñi di wax, parce que li ñu wax moo waral bi ñu lancé li ñu lancé, sénégalais yi wuyu leen. Xam nga lan moo tax sénégalais yi wuyu leen? C'est parce que dañu xam ne ñu jub te dëggoo ngi nii. Même bu fekkee ne FMI dafa taxawoon continuer wax ni dara leeru ko ci mbir yi, wala bu FMI weddi woon sax, sénégalais yi leen fal gëm nañ leen ba pare, seen yoon ci FMI ci mu wax ne dëgg la wala du dëgg. Parce que sénégalais yi fi ñu taxaw mooy su FMI weddee suñu njiit yii, ñoom ñoo nekkatut ñu dëggu. Foofu la sénégalais yi taxaw, te loolu mooy li nga xam ni mooy li wér. Donc ñi fi jógee foo natt seen tappale romb na ko. Premier ministre wax na ko ci ni nga xamante ni bi noonu lañ doon doxalee, ndax bor bi intérêt Sénégal la. Bu doon intérêt Sénégal dañ koy jaarale Assemblée nationale. Lu tax nangu wuñ koo jaarale Assemblée nationale pour nit ñi yëg? Lu tax? C'est parce que jubadi moo tax ñuy nëbbu. Maanaam nit ñi lii lay yëg ni ñi leen nga xamante ni bi ñoo fi nekkoon nekkuñu ci njub, te ñii biñ ñëwee bi ñuy tàmbali rek loolu lañ confirmé, wane ni ñi fi nekkoon xoolal njubadi gi ñu nekkoon. Léegi nag après jël nañ seeni chroniqueur, wër nañ plateau yi, jéem a weddi def lu ne, waaye li wér te wér mooy lii mooy li nga xamante ni bi mooy li dëggu, te lii mooy li nga xam ne mooy li sénégalais yi gëm. Parce que sénégalais yi gëm lii moo tax ñu doon demandé ñoom 300 milliards, sénégalais yi jox leen 450 milliards. C'est parce que maa la fal duma la seetaan. Loolu mooy li nga xam ne mooy message bu fort bi nga xam ne moom la sénégalais yi def. Parce que sénégalais yi xam nañ ni liñ doon wër nga xam ne mooy li jafe nag ci Afrique, ay njiit yu jub bir la ni li nga leen dénk muy see alal buñ ko sàcc. Loolu mooy perle rare bi nga xamante ni bi moo teree dem Afrique. Afrique yàgg na am ay njiit, Mais ñuy defaru defar seen ak bopp. Am na ñu bari ñoo xamante ni bii bi ñu wàccee premier ministre wala ñu wàcc bi ñu wàccee ministre wala ñu wàcc nekkoon premier ministre wala ñu nekk directeur de société, ba ñu wàccee lañ gëj a liggéey te ba léegi ñu ngi tedd. Ban alal la ñuy teddee? Mooy alalu réew mi rek la ñuy teddee. Liggéeyatuñu dara. Mais ba ñu xasee ñu ne leen honorable, ba ñu ne leen monsieur le ministre wala ñu ne leen DG nangam, ci lañ génn ci toroxtante. Maanaam la ñu yor, waxuma la ñoom, mais seeni sët sax mën na cee dund. Lii mooy li nga xamante ni bii mooy li fi amoon. Ku ñu fal nga tekki tedd, jeex na. Looloo waral lii ñuy def di leb ci ndoddu askan wi, askan wi du yëg, ba noppi nag ñuy ñëw di leen ci jox ay miettes, ñu leen di tagg ak a kañ. Fekk ne liñ lay jox miette la par rapport ak li ñu jël ci yow. Bu ma gisee certaines personnes di taxaw di weddil ñi nga xam ni ñoo fi jóge, damay wax ni kii ban genre nit la. Par saa yi da ngay jaaxle ci yenn nit ñi, mais nag par saa yi da ngay gis ni tamit am na ñoo xam ni topp ñu lu dul alal ji, parce que foofu la alal ji nekk fi mu tollu nii. Parce que xam nañ ni ñii nga xam ne bi ñoom lañ fal nekkuñu fi di pasar pasaree alalu réew mi. Au contraire, dañ fi nekk ngir jël réew mi teg ko ci siraatal mustaqim. Loolu mooy li nga xamante ni mooy différence. Mbokk yi, bi Ousmane Sonko waxee, dafa am lu njëkk a xew, dafa am lu xew. Ay nit dañu jóg di dal ci kaw Ousmane Sonko, di waxee neneen. Daañu déglu ki nga xam ne kii moom la ñuy wax Ibou Fall mi ànd ak Boubs, déglu Cheikh Oumar Diagne mi nga xamante ni bii jamono jiñ toll ni defe naa mi ngi ci opposition bi la gën a jege, ak ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax Pape Djibril Fall. Ñu déglu ñii seen kàddu soog a ñëw faram fàcc.
Dette cachée.
Ah de loolu dette cachée la kat.
Mais xam nga
Wala dette héritée par la nouvelle Loolu dette cachée la.
Non, non, non. Ci ngay xam ne dette cachée mënul nekk. Parce que ki nga ameel xaalis, yow soo koy nëbb, moom du ko nëbb, xam nga.
Une dette cachée n'est pas possible avec la Banque centrale bi nga xam ne mooy réguler tout le secteur bancaire du Sénégal. C'est-à-dire que le dispositif de surveillance multilatéral ak le.
Mais seen dette cachée yi ñuy wax ak yooyu, li mu wax xamu ko. Xëy na boobu moo ngi doog a ñëw, xamul état ni muy doxee, xamul mbir yi ni muy doxee. Waaye xam naa ne guddi yi ku ko bëggoon wax loo war du ko wax. Moo tax boobu ba tey déggatuma yi si mu jëm foofu. Dégg naa ko sax bi mu demee Chine, mu ne mu tudd foofu ay dette cachée ak yooyu. Ma ne loolu nag day firi son inculture, surtout par rapport à la géopolitique mondiale.
Mbokk yi, kàddu yi mooy yi nga xam ne moom la Ibou Fall, Cheikh Oumar Diagne, Pape Djibril Fall wax. Ñoom ñëpp ñu weddi dette cachée. Defe naa ni fi mu toll nii ñoom ci seen jëmmi bopp ñoom ñoo far caché, ñoom lañ far, ñoom ñoo far nëbb, parce que dette bi muur na leen. Parce que ñañu doon wax tey, FMI moo taxaw dëggal, confirmé li nga xamante ni bi moom la état bu Sénégal wax, confirmé li premier ministre wax ni dette cachée am na. Kon xawma ñoom ñett ñii moom lu ñuy wax waa koñ ba. Boo dégloo Cheikh Oumar Diagne, moom dafa topp rek fi Macky Sall topp. Ginnaaw bi Macky Sall génnee, yoon woowu la jël. Cheikh Oumar Diagne, wax naa ne ko di leen observer à chaque fois ay sorteem. Bu génnee defut lu dul nettali waxi jàmbur, waaye da koy sukkandikoo mel ni moom moo am xam-xam bi. Moo tax dafa wéeru ci waxi Macky Sall, moo tax muy ànd dina ànd ak moom xalaw. Pape Djibril Fall ñëw na ci wane ni ñii dañoo xamut, xam naa ba ñuy soog a yegg si fi nguur la. Dafa fàtte ñii fi ñu jàngee ak li ñu jàng. ENAM lañ génne, génn nekk inspecteur des impôts, xam yëf yi. Ñiy caché sax, ñiy làq sax, dañ ñoo xam li ñuy làq lan la, parce que ci affaire impôt gars yi dañuy làqatu, waaye nag ñoom dañuy làqat ci ñiy làqatu. Donc Pape Djibril Fall sësti la génne moom, defe naa, wala je astafurlah sax, parce que wóoru.
Waaye daal journaliste la, waaye ñii moom lii lañ jàng, li ñuy làq ñu koy làqal ci. Waaw, li ñuy làq ñu koy làqal ci, loolu lañ jàng. Bu ñëwee contrôler ab société, société bi la muy làq moom la ñuy làqal ci. Kon ñii xam nañ lu ñu làq, nan lañ koy làqal ci. Waaw, ñoom ñaar ñëpp, di président de la République, di premier ministre, ay inspecteur des impôts lañ. Moo tax bañ ñëwee dañoo gis li ñuy làq, te du tey lañ ko gis, gis nañ ko bu yàgg. Ba taxawoon Assemblée nationale wax ko, gisoon nañ ko bu yàgg. Ibou Fall gis ngeen ko. Léegi nag ñoom dafa am benn campagne bu ñu doon jël, mooy bi Pape Djibril Fall mujjee wax nii, li mujjee wax noonu mooy bi ñu doon, mooy bi ñu bëggoon a dugal ci bopp nit ñi. Ñi falu dañoo xamut, foofu lañ bëggoon a dugal nit ñi ne dañoo xamul, waaye li ñuy wax demeewut noonu, ñàkk a xam moo waral lii am am. Foofu lañ duggoon. Xam nga boo seetee ñu bari ci ñoom ñi dañu am problème, maanaam dañu respecté gut kilifa yi nga xam ne ñoo jiite réew, dañ leen respecté wut. Parce que boo seetee même ki nga xamante ni kii moo tax par exemple damay wax ni ñu ci mel ni ay kii, dégg naa Bart nee na ñoom lan lañ woon, nekkuñu woon lu dul lii rek lañ nekkoon. Mu ne lan lañ nekkoon? Mu ne ñii musuñoo nekk lu dul ay simple fonctionnaire rek, ay fonctionnaire kese lañ, musuñoo yor lenn, fonctionnaire rek lañ woon. Mais Barthélemy moom lan la woon? Ñii fonctionnaire lañ, mais Barth lan la? Ñii nekk ci administration, ñii dugal alal Sénégal ay milliards. Nan nga mënee bëgg a jiite réew nga ne da ngay xeeb des fonctionnaires ñoo yor administration? Bougane fële lay toog léeg-léeg daal ne ñii ay daggkatu juuti lañ. Nan nga bëggee yorum réew di xeeb li ay inspecteur des impôts? Moo lay wan ñooñu seen ignorance, maanaam seen ñàkk xam. Looloo tax Dame Mbodj bi mu ne seen niveau dafa baax, du tontu seeni wax. Ma ne effectivement li Dame Mbodj wax mooy dëgg, maanaam Bart ak Bougane ñoo gën a faible niveau ci Sénégal. Boo leen dégloo rek xeeb leen. Léegi fii ci bëggoon a dugal yëf yi, maanaam c'est pour reetaanee yëf yi, wane ni ñii xamuñ, pour dugal ci bopp nit ñi ne ñi ngeen fal dañoo xamul. Foofu nag parce que ñun amuñu problème, ah, ñun ñi nga xamante ni bii tey ñun ñoo gëm Ousmane Sonko, gëm le projet, gëm président Diomaye. Ñun amuñu problème ci président Diomaye, amuñu problème ci Ousmane Sonko. Seeni wax ñun amuñu ci problème, parce que xam nañ ni duñ ñu wax lu dul li nga xamante ni bii mooy dëkk. Ñun FMI lañ doon weddi, bu FMI waxoon leneen, FMI moom moo doon, moom lañ doon teg ñun crédibilité ci penc bi ne kuy FMI, parce que xam nañ ñi ñu amee ñooy ñan, parce que xam nañ ni wax lu waroo lii ñu wax munta ne bu fekkee ni FMI dëgg rek lay wut, lii mooy dëgg. Loolu ñun xam nañ ko, xam nañ loolu. Kon donc nekkul ni ñun dañ doon xaar FMI, mais ñoom dañu jàppoon ni bi ñuy wax ni dañu jàppoon ni FMI du nangu lii, parce que dañu jàpp ni li ñu teg nag mooy dañ ne FMI munta nangu dette cachée, parce que bu ko nangoo moom day dugg ci biir, parce que day wane ni kon ay contrôle am des na. Ñoom foofu lañ misé woon, dañu jàppoon ni FMI jamais mu accepté ne dette cachée am na, parce que dañ ne bu FMI nangoo dañ naan léegi ñoom fi ñuy wënde mooy kon lu tax FMI gisu ko. Foofu lañ doon kii, jàppoon nañu FMI du accepté dette cachée bi, waaye nag foofu lañ daanoo, parce que lu ne fàng kenn du ko jeex. Kuy politique mën ngaa politique.
Waaye li FMI tee, li ko état wan, kiiw contrôle yi liñ ko wan, munul def nu dut nii, amul choix. FMI dafa amul choix. Accepté ñu xam ni lii mooy li ne. Léegi nag ñu soog a lijjanti nag ñi nga xam ni bii ñoom ñoo def mbir mi. Donc lii mooy li nga xamante ni bii mooy li am. Kon démb ñi doon ree ak a kenkengi ak a saboote, tey ñooñu ñoo war a raser les murs, parce que toroxal nañ seen bopp ci pénc bi. FMI futti na leen, xamu leen li nga xamante ni bii mooy li xew, parce que yéen FMI ngeen doon déglu pour gëm ko. Am na ci seen biir sax ñoo xamante ni gëm nañ ni, xam nañ ni li ñii di wax dëgg la de, wallaay, waaye dañ ko dul wax ci kaw rek. Xam nañ ni li ñuy wax lépp dëgg la, mais duñu ko wax ci kaw parce que seen propre intérêt moo tax. Waaw, seeni propre intérêt moo tax. Donc mbir maa ngi noonu. Encore une fois ñuy féliciter ñi nga xamante ni bi ñooy nguur gi ci li nga xamante ni bi mooy kàddu dëgg gi nga xam ne moom lañ séq ak seen askan, parce que loolu rek a tax képp koo xam ne ànd nga ak ñoom da ngay siggi ci pénc bi. Lu tax ngay siggi? C'est parce que bu pënd bi wëree rek ñu xam ana kana war gawar ak ku war mbaam. Pënd bi nag wuri la, donc leer na. Mbokk yi ak xarit yi, dañuy àndandoo déglu ki nga xam ni mooy Bouba Ndour ak waa ji nga xamante ni moom la doon waxal démb ci seen émission bi. Ñu déglu leen soog a ñëw faram fàcce. Je vous en prie.
Der nga yor sa kër, ne sa jabar dépense su kër gi 300 000 la. Wax ma 300 000 yi ñu ci dépensé, mu ne dépensé nañ ci lii, dépensé nañ ci lii, dépensé nañ ci lii, ba mat 300 000. Nga toog ba si yàgg, boutique bi ñëw ne la sa jabar jëloon na fa 50 000 bu mu la wax, mais ci kër gi lañ ko def. Waa ji doon defar télévision bi ñëw ne la am na 25 000 bu mu ci yokk, ci kër gi lañ ko def. Keneen ñëw ne la am na beneen 100 000 bu yokk beneen 100 000 ci kër gi. Léegi loolu moo am. Léegi yokk boobu, ndax sa jabar daf la ko bañ a wax wala daf ko fàtte? Misreporting mooy est-ce que c'est volontaire ou c'est involontaire?
Toute la question est là-bas.
Léegi dañ def misreporting, le rapport n'a pas été complet. Loolu moo am Sénégal, benn rapport bu incomplète. Léegi nag, est-ce que c'est fait volontairement ou c'est fait involontairement?
Wala wax ji nekk.
Fa la wax ji nekk, mais def bi am na. Léegi FMI mënul wax ni que lii la lu volontaire la wala lu involontaire, day diplomate. Et léegi il faut ñu xam ni que dette ak prêt dafa bokkul.
D'accord avec ak li muy wax.
Waaw.
Parce que Yàlla def na ñuy làkk anglais dégg ko.
Misreporting.
Non, déedéet. Hidden. Hidden du hidden. Hidden debt.
Waaw.
Mooy dette cachée.
Waaw.
Les propos de directrice kii de la dame.
Waaw.
Comment elle s'appelle?
Waaw, la Bulgare.
Kii Ses propos li ngay wax.
Catalina.
Waaw.
Li ngay wax ak les propos.
Waaw.
Waaw, mais dama la laaj, bàyyi ma eggal wala ma noppi.
Vas-y, vas-y, vas-y.
Parce que da nga wax rek benn affaire mu xaw ma.
Vas-y, vas-y, vas-y.
Waaw, parce que non, dama dégg naa li femme bi wax.
Vas-y.
Li femme bi wax.
Waaw.
Waxul, dafa ne dafa wax misreporting.
Waaw.
Ah. Ba pare wax hidden debt.
Waaw.
Ñaar yëpp la wax.
Waaw.
Wax uncovering.
Waaw.
Uncovering mooy sulli.
Waaw.
Génne ñu muri ko.
Waaw.
Mooy cover mooy muuru, mooy sangu. Uncover mooy muri.
Waaw.
Dévoilé. Dévoilé.
Waaw.
Xam nga li ma la bëgg a wax. Xam nga les mots ont leur sens. Donc boo parce que dafa am benn kii bu vicieux bu nekk entre misreporting ak hidden debt. Non, xaaral rek. Xam nga misunderstanding.
Waaw.
Moom mooy incompréhension.
Waaw.
Mën na nekk lu involontaire.
Waaw.
Malentendu. Ah non, malentendu.
Waaw.
Defal ndànk rek. Lu may wax ni du ay chinois.
Waaw.
Dégg naa anglais.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla, sinon du ma toog fi di ko.
D'accord.
Dama ni malentendu mooy lan? Ah, incompréhension.
Waaw, wolof la ñuy wax.
Non, misunderstanding mën na nekk Lu indépendant de la volonté de la personne. Maanaam lu nit ki tey. Loo làq, xam nga fan ko làq.
Waaw.
Te day changer tout le sens de la chose. Bu ñuy wax ak sénégalais yi.
Non.
Ah, comme nee nañu dégguñu anglais, ci beneen làkk la. Man dégg naa anglais te li ngay wax ni ak la femme ba wax nii la def.
Waaw. Waaw, léegi dama lay laaj nga traduire ma dara. Miss Report.
Waaw mbokk yi, waa ji ak Buuba fi lañu nekk, ñoom ñi ngi nekk ci wax ji, mais il faut que ñu démarrer tuuti ci waa ji li nga xamante ne bi moom la wax, pour ma expliquer waa ji li mu jublu ci ni muy waxee. Li wolof di wax naan bu ndox tuuroo an bàq des, ñu ne déedéet, dañuy rootiwaat. Waa ji ci rafetal la ne, parce que li mu wax daf ne mi ngi mel ni nga jox sa jabar dépense du 300 000, mu war ci dépense, mu jekki-jekki borom bitig bi ñëw, mu jekki-jekki kii réparé télé bi ñëw. Waaw, comparaison n'est pas raison. Ni mu waxee noonu, yëf yi di mu demee demeewut noonu. Buy joxe exemple, na joxe beneen façon exemple boo xamante ni bii mooy gën a nekk bii nekkul borom bitig bee ñëw wala kii bee ñëw, déedéet. Maanaam bii dañoo dénk ay nit, nit ñooñu bi ñuy leb ñu làqatu waa kër gi dem lebi ci turu kër gi. Bi ñu lebee ci turu kër gi ñëw, defuñu ko ci kër gi parce que gisuñu fuñ ko def ci biir kër gi, te kër gi amee na bor. Bor boobu nga xam ne moo amee nag, dafa am ñeneen ñoo xamante ni bii ñoom ñoo ñëw ñu jox leen contrôle kër gi. Nekkul borom bitig bi de moo ñëw de, ñooñu ñoo saytu gis ni kër gi am na yeneen bor yoo xam ne yëgaluñ ko askan wi. Pour nga yëg ko, il faut que nga am yoo contrôler pour mën a yëg bor yi. Ñooñu ba ñu ñëwee, ñu xool ni kër gi am na yeneen bor yoo xam ne ki fi jóge waxutoon ni bàyyi na fi bor bii ak bor bii ak bor bii. Kooku jóge na fi, waaye waxutoon ni bàyyi na fi bor bi. Ñu gis ni bor bii nag mi ngi fi, waaye bor bi askan wi yëguñu ko. Ña nga xamante ni bii tamit ñoo ñuy contrôler pour mën ñooñu yëguñu bor bi. Ñii daan ne ah, bor bii ñun léegi dañuy noppi continuer ñu ñuy lebal ci chiffres yi nga xamante moom la ñuy joxe wala déet. Yëf yi nii la demee, mais ni mu ko bëgg a jël, c'est tellement bëgg a woyofal yëf yi rek mooy li nga xamante ni bi moom lu jublu ci ay waxam, maanaam pour wane ni yëf yi du lu garaaw, yu woyof la, te lu garaaw a garaaw a garaaw a garaaw a garaaw la. Parce que yëf yi tey dafa permettre tëli yu bari amut, dafa permettre hôpital yu bari amut équipement, dafa permettre zone yu bari amuñu courant, amuñu ndox, dafa permettre yoon yu bari yu waroon a am exister amut, dafa permettre santé, école, abri provisoire yépp daal dee dakk. Loolu boo ko bëggee jël, bëgg koo woyofal, bëgg koo expliquer noo xamante ni bi day mel ni yëf yi, non mais c'est extraordinaire. Moo tax Buuba ñu ngi lay féliciter fii ni nga xamante ni noonu la def, parce que Buuba fii leeralal na ko, wan ko ne ko ci tappare rek nga ne ci li nga nekk nii ci caaxaan la. Waaw, parce que li ngay wax nii ak ni yëf yi demee guddi la ak bëccëg, munoo woyofal lii. Ginnaaw bi nga nangoo ni bor bi am na rek, ok, dette bi am na, c'est bien, loolu la FMI wax, bor bu ñu nëbb la, loolu mooy li nga xamante ni bi moom la FMI wax. Mënoo koo fexe nag rafetal, bëgg koo jëlee ci beneen angle, déedéet, munta ne. Sénégal nañu bàyyi Lu garaaw ñu jël ko ne non, garaawul, garaawul ci li tardé réew mi ci la bokk. Parce que dafa am ñoo xam ne bii bu yu mel nii amee, dafa am ñoo xam ne seen mission mooy jox Sénégal ay calmant, jox Sénégalais yi ay calmant, roof leen ko. Maanaam li yëf yi rëyee, ñu fexe ba yëf yi ñu nangu ne am na, waaye na woyof. Loolu mooy li nga xamante ne bi mooy mission waa ji, na woyof, doonte am na, mais na woyof. Waaw, parce que mën naa bañ a nekk sax intention. Est-ce que nekkul ni njuumte bañ a def rapport? Déedéet, dette cachée. Parce que ba nga koy leb, mooy le premier ministre wax sànq ci vidéo bi ma teg, ba nga koy leb danga koo nëbb Assemblée nationale, fesaloo ko pour askan wi xam ko. Intention maanaam yéene, yéene Yàlla day fay sax yéene. Nga am yéene, yéene lu baax, yéene nit lu baax mu bañ a yegg. Noonu tamit nga mënee am yéene lu bon mu bañ a yegg, daan ya dal. Yéene ji mi ngi yaa nga yéene tappale gi, ñu ngi ko yéenee ca ba nga xam ni nëbb nañ ko Assemblée nationale, nëbb ko askan wi, booba la tappale gi. Te ñi ko def jàppoon nañ ni ñii ñëw di leen wuutu du ñu am courage ilaa yow mi diini di ko wax, parce que la ca waroon a xew loolu lañ lay wax. Dañuy wax ne boo ko waxee sanction mën na dal ci sa kaw. Moo tax bi ñëpp génnee dañ ne même bu amee waruñu koo wax. Lii mooy li nga xam ne bi ñoom moom lañ doon wax, même bu fekkente ni dette bi am na waruñu ko wax. Lu tax ba waruñu ko wax? Dañu fàtte xanaa li war a wax ne dëgg lu la mayul du la ko xañ. Dëgg tey moo tax FMI confirmé dette cachée. Dëgg moo tax tey FMI ne pare na pour liggéeyaat ak Sénégal ci yeneen programme. Waaye tey buñ doon dem ba FMI jàpp Sénégal xam ni dañuy falsifier chiffre te nguur gi waxuñu ko, bu boobaa nguur gi du am kenn kuy nekk ci ginnaaw, parce que ña nga xamante ni bi ñoo leen porté woon pour yéegal leen, dëgg lañ leen jàppee, dëgg lañ leen toppee, dëgg moo tax ñu fal leen. Bés bu ñu yëgoon ni dañ leen di nax, dootu waxatuñ leen dëgg laa, bu boobaa dañuy ñàkk seeni farandoo. Tey nag leen ñëpp gën a nekk ci seen ginnaaw. Gis naa nag même kër dof ya sax ñu ngay jéem a ne dañuy traduire anglais. Benn waaye bu am waajooju moom dégg naa ko mu naan ni ma déggee kii bi demeewut noonu, mooy waa ji Fafata ba Bachir moom ginnaaw moom chaque jour ni mu ko déggee ak xibaar yi muy joxe, léeg-léeg saa yu paree day dem di def émission jéggulu. Yow ni nga ko déggee concerné wuñ, parce que koo xam ni loo wax tey ci guddi gi boo yeewoo taal sa caméra jéggulu ne li ma waxoon démb demee wu ni, say wax moom ku ci compte defe naa ni mi ngi ci erreur bu rëy a rëy. Kon saawaay booy boo nga xam ni mbir mi du loo mën a woyofal, déedéet, mbir mi mbir la moo xamante ni ay tappale yu mag la woon yoo xamante ni bi amoon. Donc nag sunu boroom dogal na ni ña nga xamante ni ñooy waa FMI, nga xam ni nee ngeen woon yéen moom ngeen di xaar, tey FMI ñëw na nee na dette bi dëgg la, lii nga xam ne moom la premier ministre waxoon, gouvernement Sénégal wax ko, dëgg la. Ñu ngi féliciter gouvernement Sénégal ci jub gi nga xamante ni gi moom lañu wane, transparence, leeral yëf yi, wane ko. Loolu ñu ngi leen ci féliciter. Pare nañ pour ànd ak ñoom ci yeneen programme daal di liggéey. Loolu nag nekk loo xam ni macha Allah lu am solo la. Ñu ngi féliciter gouvernement bi yëpp, tàmbalee ko, ñu ngi féliciter président de la République, di féliciter premier ministre, ministre des finances, et cetera. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di féliciter ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni bi def nañ ko ba tey lépp mën a tegu ci.
Mbokk yi, moo ngi noonu, nay am contentement ak mbégte saa su nekk si teewlu bi ngeen ñu teewlu, di leen si jaajëfal bu baax a baax. Comme ni ñu ko déggee noonu, mu nekk analyse yu pertinent, maanaam jàngat yu am solo, gis-gis bi nga xam ne moom Sa Ndiogou am na ko, def na ko comme ni ñu leen koy dégtalee saa su nekk si kàddu yooyu nga xam ne ku si mel ni Pape Djibril Fall, Cheikh Oumar Diagne, ñoom yëkkati nañ ko Si discours bi premier ministre Ousmane Sonko defoon, waaye aussi tamit kàddu yi nga xam ne kii di Ousmane Tounkara yëkkati na ko, mu mel ni du moom kase, am nañ keneen ku ñu déggoon mu wax lu ni mel, comme genre que ne daal Macky Sall jàpp ko mën na indi dara si réew mi daal, ndax gis nañ fi ñu jàpp Farba Ngom, Badara Gadiaga, li xew-xew ak suma nag boo jàppee ko mel ni Macky Sall. Moom Tounkara nag lu mu si wax leer na que ne daal Macky Sall jàpp ko daal jëru ko. Waaw, moom daal dafa mel ni waa APR ñoom la àndal, ne daal jàpp ko mën na indi mbir si réew mi. Boobaa nag ngir bañ dara xew jërut ñu ko jàpp moom Macky Sall. Loolu la ki nga xam ne moo la Tounkara daal di gis. Moo ngi noonu mbokk yi. Ginnaaw loolu am na ay information yoo xam ne fës na fi, bokk na si kàddu yi nga xam ne Pape Malick Ndour yëkkati na ko. Pape Malick Ndour kàddu yi mu yëkkati nag bari nañu ko naqarlu, jàpp ne du kàddu yi kilifa si wax ka danaa fexe ba fu xotti nguur geeg yu ni mel, lu mu mën dina ko def, di si woo ay ñooñam ak ñu ni mel. Mu nekk kàddu yoo xaw a doy waar, ku si mel ni Ayib Daffé di naqarlu kàddu yu Pape Malick Ndour yëkkati. Moom Ayib Daffé, gannaaw Pape Malick Ndour sàkk ñu fuqarti nguur gi, maanaam daal coup d'état buñ ko mënee tënk, loolu daal bëgg, te nag pare na si ngir def loo xam ne daal mën na ko, lu mu mën ngir def ko ngir ñu fuqati nguuru Sénégal si ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Mu nekk nag kàddu yoo xam ne ñu bari bett na leen, ndax nag ku fi nekkoon ministre de la jeunesse doon fexe ndaw ñi ngir ñu jub ak ñu ne mel, am liggéey ak yooyu, bu demee ba am tolluwaay bii nag dafay nekk loo xam ne daal dafa jéggi dayo lool. Mu nekk kàddu yi nga xam ne moom kii di Pape Malick Ndour, ministre de la jeunesse bi fi newoon, yëkkati na ko nag, jur na nag li nga xam ne noonu polémique bu bare bare jamono bi. Du ñàkk dinañ si ñëw mbokk yi si xabaaru guddi yi ak yeneen xabaar yoo xam ne dina leen ko dégtal. Jaa ngeen jëf.